Et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Tey nag ñoo ngi fi nga xam nag moom mooy ci morgue bi nekk ci hôpitalu Thierno Mansour Barro bi nekkee fi nga xam nag moom mooy ci Mbour. Ci fàttali nag, dafa am coow wala ay problème yi nga xamante ni amoon na fi ci ñaari bébé yoo xam ni dañu nekkoon ay prématuré, ñëwoon fii nag, machine yi nga xamante ni mooy couveuse yi leen waroon fa lañ leen waroon dugal panne, ba kenn ci ñoom nag daal di mujjee wàññeeku, maanaam ku góor ki moom moo di mujjee décédé, ba mu jur ay coow. Ci noonee nag ñoo ngi ak koo xam ne nag, quand il s'agit de Mbour dafay taxaw, bu fekkee Mbour la dafay jóg xar tànk tubéy ngir mën a xeexal ñi nga xamante ni moom mooy dëkkam. Mu wuyoo nag ci turu Lamine Diabou laa waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag waa Mbour ñu ngi nekk di ko dund. Li ko waral nag mooy hôpital départemental bi nga xam ni moom moo fi nekk. Ci noonee nag ñu ci bari di dànkaafu bu baax a baax ki nga xam ni moom moo jiite bile hôpital. Dañuy waxtaan ak ki nga xamante ne nag bu Mbour ta bu dee Mbour la da koy jaral lu nekk, di wuyoo ci turu Lamine Diaboula. Dañ koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di nuyu aussi askanu Mbour yëpp, di nuyu, di sargal surtout suñu mbokk chrétiens yi. Comme Sénégal dañ ko xar bokk ñaar, tey la Popenguine, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu de passage aussi waa kër Saaxo Saaxo yi, di wax ne comme Mbour moom dañu am sens, chrétiens yi bu ñu wootee, jullit yi wootee. Moo tax tey ñu ñëw taxaw fi nag ci hôpital bi, parce que dañu gis ne hôpital bi lu war a taxaw la nag, mais tey dañu war a taxaw waxaale suñu autorités yi dëgg, ñu wax leen dëgg. Moo tax tey daal ñu ne woon xaaral ñu wax jàkkaarloog yéen ak jàkkaarloog askan bi.
Voilà Lamine, comme ni ñu ko waxee, balaa ñu dugg bu baax nag ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci département bu Mbour bi, dañuy wax ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe bi fi amoon fan yi, maanaam ñaari bébé yi nga xamante ne dañu prématuré woon ñëw fii, machine bu panne moo tere ñu dugal leen fa ba kenn ki daal ci làqu. Ñu bari nag di joxañ baaraamu tuuma nga xam ne moom moo ko jiite, mooy directrice bi, ba ñu si bari génn nañ kaas ci loolu. Lan ngay wax ci jafe-jafe yi nga xam ne amoon na fi?
Waaw, li may wax ci jafe-jafe bi, daanaka Yàlla moom mooy àtte, parce que déggoon nañ fan yële ñu jàll, am benn jigéen bu fi jaaroon, muy jigéen bu dëkk Mbour aussi, doon ci kaas, di ci kaas ba ne ku am doom ñaar la ñuy tëdd ci hôpital bi, ñett. Boobu ñun xalaatul noonu sax lii dina am, ba finalement moom procès la ci mujj. Kon bu ñu demee ba directrice xamatul lu metti hôpital bi, di yóbbu nit ñi ci ay procès, kon ñun tey dañ ko war a yóbbu ci procès moom, parce que kii dee nii ci ay responsabilité am la liir bi dee. Te nag pare nañ pour yóbbu ko ci yoon, parce que bu dul dara tey xale bi dee mën na doon suñuy doom, mën na doon keneen. Kon procès bu mu yóbboon kële, na xaar ne procès mu ngi ñëw aussi pour moom. Waaw, loolu daal la ñu am lu ñu koy waxagum, waaw.
Ci noonu, comme ni ñu koy waxee, gis nañ ni hôpital départemental bari na ay autorités yu fi nekk, te également ñu gis ni hôpital bu mag bu englobé commune yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci département bu Mbour bi. Ci je ne me trompe pas, yaakaar naa mat na 16 communes yoo xam ne ñoo ngi fii nii. Te gis nañ ni jafe-jafe yi dafay gën a yokk, xaalis bi li fiy dugg kenn xamul nu mu toll, te quatre machines couveuses rek moom moo am fi nga xam ne moom mooy ci hôpital bi. La faute à qui quoi? Kan moo waral li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi askan bi dund ba ay décédé di ci am?
Waaw, xam nga tey bu ñu ñëwee dañ naan suñu autorités yi, parce que autorités yi ñoo fi nekk, mu doon 16 communes, ñu am nañ ay ministres yu fi ne, am nañ ay député, am nañ lépp lu fi nekk, ay ministres yëpp ñu ngi ci dëkk bi. Kon ñooñu bu fekkee ne département de Mbour ñor na leen, war nañu mën a toog sax ñu naan ay quatre couveuses rek am na liir bu fi deeg détaillé. Nañu bàyyi politique bi ñuy politique te xam ne Mbour waaye dofatuñ. Ku leen donnant donnant la léegi, boo ñu joxee ñu jox la, soo ñu joxul duñ la jox. Ku ci weddi élection yi passé gis nga ko. Nañu bañ a nax président bi nga xam ne moom la ñuy àndal, muy le président Macky Sall. Ñu ngi lay nax, dañ lay nax, muy autorité communale ak autorité départementale, dañ lay nax, parce que li nga xamante ni moom la ñu waral na askan bi defuñu ko. Li ci war mooy avant tout santé ni, mais nit ki bu warul mënu la votel, nit ki su warul mën la kam, mais nañu fexe di ñu fajee nit ñi. Boo gisee retour bi toujours ñuy ñëw ba ma ne hôpital bi li fi gën di dox mooy morgue bi, moo tax ñu ñëw defee émission yi ci buntu morgue bi. Sooy dugg toujours sa waa kër déjà jënd nañ càngaay, mais loolu moo ñaaw ci stade boo ci hôpital boo xamante ni 16 communes ñoo ko bokk, moo am 16 lits, 4 couveuse. Ñaata jigéen ñoo fi mucc par jour? Ku jaaxle fi nga war a ñëw. Kon li ñuy wax président di la waxaat, di ko waxaale première dame, ne leen nañ bañ nax yi ñu leen di nax, ñu ñëwal seen bopp au niveau du département, ñu xool qu'est-ce qui se passe réellement ci dëkk bi, parce que dañ leen a fal jox leen budget, te avant tout santé la. Te nit ki nag bu wérul mënul def dara, mënul jàngale, mënul lekk, mënul def dara. Dañuy wax président de la République ci boppam mu ñëw, ñu bañ ko ko nax, mu ñëwal boppam Mbuur. Ñu nag Mbuur lenn moo fi nekk: ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu yëgul yëguñu la. Gis nañ ne politiciens yi fi nekk, muy lu jóge ci maire, conseil départemental, ñoom ñëpp faale wuñ population bi. Li leen ñor mooy folklore.
Ay naan ay commission ak ay kanam yooyu taxawul. Li taxaw mooy nañ ñëw vers la population, faj leen li métti. Hôpitalu Grand Mbour bi dañu waroon a ñëw tout récemment rek bi fi morgue bi paane, ëllëg ñu indi ay techniciens réparé morgue bi dem. Fii lañ ñëw di jël ay vidéo di wane, di dugal seen i page. Ñun dañu dépassé foofu. Mbour 16 communes la, te 16 communes yooyu ku ci nekk fi ngay indi. Boo indee fii, normalement fi nga am yaakaar. Kon nag nañ ñu dimbali, surtout le président Macky Sall, mu xam ne Mbourwaay da ko doon gagné, mu ngi koy commencé ñàkk, na xam lu tax muy ñàkk. Te ba tey ñu ngi naan dañuy mobiliser. Mobilisation taxultul ñu fal la. Ñun li taxoon ñu fal la, dañ la jox budget. Budget Sénégal lañ la jox ay milliards, ne la santé nit ñi rek léppam. Mais loolu ñi la war a nekkal ci suuf, buñ la jàppale. Mais am nga yeneen nit, nañ ñëw ñu xool li fu xew biir Mbour. Ministre de la santé lan la fi def? Mais na ñëw xool hôpitalu Grand Mbour. Hôpitalu Grand Mbour ba kañ? Mais nañ ñu libéré. Bu fekkee mënuñ ñu libéré, ñu xam nu ñuy def. Mais mënoo boo feebaree, amoo ay moyens, amoo dara, hôpitalu Grand Mbour nga ñëw. Soo ñëwee hôpitalu Grand Mbour, presque yow néew ngay yóbbuwaat. Moo tax ñu taxaw ci buntu morgue bi. Mais c'est vraiment dommage pour Mbour. Léegi dañuy wax président Macky Sall direct, population bi wutatuñ ministre, wutuñu kenn, yow la ñuy wax direct, nga ñëw xool suñu hôpital bi, qu'est-ce qu'il y a au juste, lan moo fi ne? Parce que yow lañ jox suñu budget, yow yaa fal say ministre. Ministre yooyu suba mën nañ leen a wàcce. Yow nag, tant que sa mandat jeexul, mënoo fee jóge. Kon balaa mandat bee jeex nag, ñëwal nga xool suñu hôpital bi, qu'est-ce qu'il y a au juste.
Voilà, raison de plus, comme ni nga ko waxee sànq rek, bi ñu taxawee fii ne am na ci peut-être benn bébé boo xamante ni, bon, comme li dal garçon bi nga xam moom moo décédé woon, loolu moo ko dal. Xamuñu nag raison yi, mais gis nañ ko daal ñu génne ko. Mu mel ni nag dafay nekk loo xam ne dafa fréquent fi nga xam ne moom mooy ci hôpital bi.
Waaw, xam nga mënuñu wax fréquent parce que comme ba léegi xamuñu cause bi, te ñun lépp lu ñuy wax dañ ciy teg loxo. Mais dañu ne ci foo xamante ni muy Mbour. Bi ñu nekkee ci Mbour, nga gis ne normalement li ñu waroon a gën a mooy jigéen ñi warul ñi. Adduna bi fan la toll léegi ba jigéen di ñu naan la kii da doon mucc, ñàkk bakkanam, liir bi ñu ne dafa judd makk ba. Gëm nañ Yàlla nag, parce que li Yàlla dogal day am, mais ndogalu Yàlla boog loxoy nit a nga fa. Kon nañu fexe dindi loxo bopp ba bu ñëwee ñu xam ne ndogal la, fekk li ñu war a def yëpp def nañ ko. Mais benn liir bu judd, nga gis yaay ji amoon yaakaar pendant 9 mois yor ko, ñëw ba fi mu war a rëccee, ñu jox ko ko pour mu war ko dem armée denc ji ko. Mais dañuy wax loolu yëpp, ñun bu amee dañ naan la faute à Macky Sall, parce que ñi muy fal buñ ko liggéeyal, ñun moom la ñuy joxoñ. Joxoñu ñu kenn ku dul Macky Sall. Macky, dañ lay wax lu leer na, yaay suñu président, Yàlla moom moo ko def loolu, mbindeef te nangul nañ la ko. Mais dafa am loo xamante tamit suñuy droit la, suñuy cër la nag, ñu ko delloo. Bu fekkee nag fii au niveau de communal, sa maire, sa autorité yi fi nekk taluñu dara lu dul lu leen fal, taluñu dara li ñu askan bi, taluñu dara lu dul mbirum suuf, taluñu dara lu lay espace su jàmbur yu ñu joxe. Ñun nag li ñu tal mooy comment faire santé nit ñi, nit ñi dund am leneen. Même bu fekkee ne dëkk bi dafa dëgër, mais nit ki su wëree mën na dem géej lijjanti leneen. Mais nañu dimbali ñu jéem a xool ci santé bi ba pare, parce que hôpitalu Grand Mbour dafa feebar, franchement dafa feebar. Feebaroon na ci ambulance, benn grand bu ñuy wax Cheikh Ndiaye jënd ambulance, ambulance ba feebaraat na ba tey xamuñu cas bi. Ku mënul entretien ambulance, est-ce que di nga mën entretien ay machine, ay couveuse? Couveuse lan moo koy dépanner, lan la? Mais buñ ko mënul, nañ ko génne nit ñi, ñu màjjaalal ko, ñu tegal ñu ko. Bu ñu nax président daal, franchement buñ ko nax. Te président, ñu ngi lay nax di la yóbbu ci foo xamante ne xamoo fu mu jëm. Guddi gu bët setagul lañ lay yóbbu. Te li ma la ci mën a xamal mooy benn affaire: ñoom ñi wax ni mënuñu la assurel dara. Ku mënul assurel sa département santé, mënoo assurel président dara, parce que nit ku ci wérul mënula votel. Nit ku bu santé amee leneen am, nit ñi dund, mais man nañ jàppale ku mën a doon. Mais li ñu la bëgg, dañ la faloon ngir Sénégal, ni nga ko waxee émergent Sénégal leneen, mais émergent santé moo, santé mooy émergent balaa dara di xew. Kon nag ñun li ñuy jooy, man li may jooy, Lamine Diabal, au niveau de Mbour, mooy président ak lépp loo mën a defal Mbour ñu ngi koy gis, mais santé bi lañ soxla. Lépp loo ñu defal te defaloo ñu santé, gis ñu leneen.
Voilà, comme ni nga ko waxee, gis nañ ni ñu ci bëri ñu ngi demandé li nga xamante ni mooy démission wala ñu jële fi directrice bi nga xam ni moom moo nekkee ci hôpital bi. Ñu ci bëri ci loolu la ñu nekk di wax sax nag. Mais également autorité étatique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci département bu Mbour bi bari nañ fi, te également ku ci nekk da ngay ràcc jëmale sa bopp. Te hôpital bi nekk na hôpital boo xamante ni au niveau départemental ñëpp ciy jëriñoo. Lan moo war a doon seen taxawaay, ñoom autorités yi?
Waaw, bu fekkee ne ñoom autorités yi nekk au niveau de 16 communes yi, ku ci nekk boo évacuer Mbour nga jëm. Boo taxawee tuuti di nga gis ambulance yi commencé la romb Caajaay, Joal, ñëpp di ñëw pour évacuer fii. Mbour moo la war a téye, bu yaakaar amulee mu yóbbu Thiès wala mu yóbbu Dakar. Kon ñooñu ñoo war a boole seen bopp, xam ne seen i nit, seen i yaay, seen i papa ñooy feebar pour ñëw fii. Ñooñu la ñu war a taxaw wax président réellement qu'est-ce qui se passe. Mais du question ne boo toog ak président da nga koy raay pour yow bureau boo am ndomba tànk bu mu la teg. Ndomba tànk boobu day jeex, mais hôpital bi du fi mës a jóge, nit ñi nga dëkkal duñu fi mës a jóge. Li am solo mooy président, bu ñu la nax, bu la ci kenn nax, muy au niveau de communal, au niveau de département, bu ñu la nax di la wax ay da. Lii am solo mooy nañ ñu fexe hôpital bi ku dugg faju. Tant que ñu ngi dugg di faju rek, problème du am. Mais chaque jour nga dégg ñu ne la lii panne na fi, lii panne na fi. Kii bi moom, directrice bi, damaa xamul nag dafay jënd poste wala dafa am, dafay am bàjjen wala lan la, parce que li mu fiy def, bi mu fi ñëwee fekk na fi ambulance bu panne. Morgue bi moo bind ci kayitam ne morgue bi dafa panne ba ñuy yóbbu suñuy néew Joal.
Mais ba morgue bu paane la waroon démissionner, parce que ku dem ba benn chambre froide mënoo ko dépanner, mais yow jaratu ñu lay dénk stade, jaratu ñu lay dénk hôpital départemental nga xam ne 16 communes ñoo ci dépendre. Mais dañuy ñaan président la, surtout suñu urgence bi ak suñu ñëpp ñu taxawuñu, moo ëpp jàmm ci yeneen yi. Parce que franchement parler, ñun Mbour lañ dëkk, Mbour lañ am, du ñu dem Joal, du ñu dem feneen. Waa Joal ñooy ñëw Mbour, ñu ànd dem Dakar. Loolu yëpp ngir département bi développé. Gis nga département bi mu yàgg na di la jàppale, mais ñi la wër muy autorité, amul kenn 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 koo xam ne mu ngi lay jàppale ci au niveau de Mbour. Dinañ la sóobal nag, boo ñëwee ñu mobiliser dafay affaire. Élection yi passé wane na ko, te lii su dakkul, élection yi di ñëw mooy gën a ñaaw. Loolu man maa la koy day gën a ñaaw, parce que ñun aussi du ñu nangu jox la tàngal di màcc kaani. Kooku moom duñ xalaatuñ ko.
Voilà, après ni ngeen koy manifester woo ci au niveau des médias et tout, est-ce que aussi di ngeen amaat yeneen plan yoo xamante ni di ngeen ko gën a def, comme par exemple peut-être président recevoir leen ak yooyu noonu, ba jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy dund mu jeex, vu que ni peut-être si ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité, comme ni ngeen ko waxee, mënuñ koo saafara?
Non, c'est-à-dire ñun dañu toll Mbour boo xamante ni bàyyi nañ sànni xeer, bàyyi nañ wax yenn affaire yi. Audience bi nag moom ci vidéo bi xaw ma dina ko amam déet, mu recevoir ñu, ñu wax ko réellement qu'est-ce qui se passe à Mbour, parce que ñun soxlañ ci président ñaar dërëm, ndax suñu devise mooy suñu marteau ak brin la ñu gëm. Journée 2000 yeeg journée 1500 yi ñu am la ñu gëm. Parce que bu ñu demee ba nag am contrat ak état, nañ xam ne lii ci état la jógee, parce que état mooy ñun. Mais li ñu koy ñaan ci vidéo bi, mu recevoir ñu xam réellement qu'est-ce qui se passe à Mbour. Mais bul tant que recevoir ñi nga xam ne ñoo ne ci terrain bi, di recevoir les politiciens, di recevoir ñi nga xamante ni dañ ne ci département pour leurs intérêts, du xam mukk dëgg, parce que dañ koy raayal ay ginnaawam. Te fi mu toll nii, Sénégal amul benn président bu fi war a nekk bu ñu war a raay see ginnaaw, fekk fépp ay métti. Ak loo mës a liggéey depuis 1960 ba léegi, Sénégal li ñu fi mës a liggéey, kenn weddiwul ne président Macky Sall liggéey nga fi. Loolu ku ko waxul, ku ko wax moom da ngay wax ku daan saret. Mais nag ci fan nga liggéey ak fan mooy sooxe? Ñun fii au niveau de Mbour, santé day sooxe, te santé bi mooy ñun. Bu tali yi amee, lépp am te mais wéruñu ku ci daw. Mais loolu lañ la wax, nga recevoir ñu wax la exact qu'est-ce qui se passe, lan mooy xew suñu biir dëkk bi, te nga bàyyi ñi nga xamante ni ñoo lay topp suba ñëw taxaw lu exemple comme ñi fi nekk communal, comme ñi fi nekk départemental, di la wax xëy suba dajale ay nit, génne na teg nañ temps de commission. Yooyu yëpp ay carte d'identité jàmbur lañ jël rek. Bu jour élection yi di nga xam ne lépp dëgg la. Bañ a la ñëwal sa bopp sur le terrain, nga xam qu'est-ce qui se passe.
Voilà, je pense que ni l'essentiel a été dit. Li nga xamante ne amoon na solo ci message bi mën a jàll, wax nañ ko. Bon, lan mooy nekk sa kàddu gu mujj ci li nga xamante ni intervention bi nga def fii ci au niveau de l'hôpital?
Sama kàddu bu mujj daal mooy président, ñun dañ la fal pour suñu santé, suñu sécurité ak su li ñu war a lekk, tout lépp dañ ko jël teg ko sa loxo, dugal la ci kër gi gën a wóor, jox la sécurité yi gën a wóor, jël budget Sénégal jox la, jox la suñu avion, jox la lépp ngir Sénégal. Mais xam nañ ne yow mënoo nekk fépp, parce que état garab la rek, da ngay def branche bu nekk. Moo au niveau de département de Mbour la ñuy wax, damay démarrer ci maire, le maire commune. Booy commencé, da ngay commencé biir dëkk, ci maire bi, préfet, ba ci conseil départemental. Ñooñu nga war a rëq seen i ndigg, parce que lii lay metti fii ci ñoom lay jógee. Parce que soo xoolee tey, même bu dul dara, nga xool espace Mbour yi nga xam ne suba war nañ fa am hôpital, war nañ fa am poste de santé, lépp caxat-caxatee nañ ko seen biir, yeneen yi jox nañ ko seen i nit. Loolu lañ bëgg nga audité ko yow président, balaa dara di xew. Xam ne suba buñ la 5000 et quelques voix lañ la fi dóoroon, bii damay xalaat mu yegg 10 000, parce que liggéey luñ la dañ lay yàqal. Loolu mooy sama kàddu gu mujj. Ok, may nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balaa may dem ma gërëmaat suñu mbokk marcheurs yi nga xam ne dañu fi jógee démb dem Popenguine, di ñaanalaale suñu waa ji Alaaji bu Saaxo, Yàlla yokk ay leeram, ndax moo ñu fi defal loo xam ne ñun ñëpp lundi incha Allah moom la ñuy waajal pour dem julli ji fa. Di ñaan julli goog di julli jàmm, Sénégal jàmm rek sax fi, ñëpp nekk di jàmm, ne ci dëgg te suñu te Yàlla rek tax, parce que ñun ñi ñëpp passager bu ndaw lañ fi am rek. Xëy na lii mooy suñu mission ci Sénégal, ñuy wax nit ñi dégg ñu, xeexal askan bi, te yaakaar ne képp kuy xeex ci askan bi rek tax Yàlla rek moo tax, Yàllaa lay fay. Seetuñu nag loolu, Yàlla fay ñu, te dëgg rek lañ ci bëgg di wax. Jaa ngeen jëf, ñuy ziar ñëpp.
Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, li leen indiloon ci entretien bi nga xam ni amoon nañ ko ak Lamine Diaboula. Comme ni ma leen ko waxee bi ñuy commencé li nga xam ne moom mooy entretien bi, quand il s'agit de Mbour, dafay jóg taxaw xar tànk tubayam di xeex ngir développement Mbour, ngir développement li nga xamante ne moom mooy département bu Mbour. Comme ni ma leen ko waxee sànq nag, ñoo ngi ci kanamu morgue bi nekk ci hôpital Thierno Mansour Barro bi nga xam ne moom moo nekkee fii ci Mbour, mu englobé nag 16 communes yi nga xam ne ñoo nekkee ci département bu Mbour bi. Machine yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon nag toll ci quatre machines couveuse yoo xam ne dafa am yoo xam ne dafa daal di amoon problème ba ñaari bébé nag ñu indi woon leen fii, ñoo xam ne ay prématuré lañ. Kenn ki nag daal di mujjee ñàkk bakkanam, maanaam ay seex lañ woon, ku góor ki moom mujjee décédé. Ci noonee nag askanu Mbour bi ñenn ñi jóg taxaw ngir mën a xeex li nga xamante ni moom mooy am fii.
Li nga mën a xeex également peut-être directrice bi nga xamante ne nag ñenn ñi nee nañ dafa war a démissionner, jóge fi nga xamante ne nag moom mooy ci hôpital bi, ndax tamit hôpital bi ñu ngi dund jafe-jafe yu méttee métti. Bu nekkul morgue bi, mu ngi nekk li nga xamante ne moom mooy ay machines yu panne, ambulance yu am problème. Loolee lépp nag waa Mbour nekk di ko dund. Dégg ngeen Lamine li nga xamante ne nag daal dina ko ci teg, wax jafe-jafe yi nga xamante ne nag hôpital bi mu ngi koy dund, di ñaan audience président de la République ngir mu gën a xam jafe-jafe yi nga xam nag moom moo koy dund, dànkaafu bu baax autorité yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee au niveau du département de Mbour, ndax it tamit jàpp na ni dañuy ragal ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy président. Waxuñ ko li nga xam réellement moom moo am ci terrain bi nekkee fi nga xam ni moom mooy ci hôpital bu Mbour be. Te yaakaar nañ nag autorité étatique yi bari nañ fi nga xam ni moom mooy ci département bi. Bu loolu amee nag, yaakaar nañ ni hôpital bi war na mën a dépasser fi nga xam ne nag moom mooy stade bi nga xam ni daal dina fi toll. Jafe-jafe yi askan bi nekk di ko dund, loolee nag war na mën a jeex fi nga xam ne nag mooy au niveau du département de Mbour. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaageen jëf.